Hello, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kaay làkk anglais. Mbokk yi, texte bi ñu leen di waaj a tekkil, ñu ngi ko jële ci benn vidéo boo xam te ni ñu ngi ko daggee ci benn film. Su ko defee, daañ leen koy firil ba mu leer nañ ci wolof. Suñ ko firee ba noppi nag, daal di leen di tegal vidéo bi, ngeen mën koo seetaan ba mu jeex. Loolu dina leen dimbali ci ngeen gën a améliorer seen communication, maanaam ni ngeen di waxee anglais, waaye itam ngeen mën a améliorer seen listening, maanaam sooy dégg nga man di comprendre bu baax a baax. Lii nag nekk na méthode bu efficace lool. Aywa, ñu dugg ci leçon bi. Ki njëkk a wax ci vidéo bi góor la te def ni: "Is that your natural hair color?" Ndax loolu sa couleuru karaw naturel la? Natural mooy naturel, hair mooy karaw, color mooy couleur. Def ni jigéen gi, jigéen gi dafa ñëw, mu ni ko: "Ndax loolu sa couleuru karaw naturel la?" Dégg nga, loolu la góor gi wax. Mais nag vidéo bi, jigéen ñi ñoo ci ëpp, daanaka ñoom ñooy waxtaan, góor gi ay waxam bariwu ci. Dégg nga, jigéen gi ni ko: "Yeah, waaw, sama couleur karaw naturel la, sama couleur karaw naturel la." Dégg nga, góor gi ni ko: "It's gorgeous." Dafa nice, magnifique, dafa rafet de. It's gorgeous, dafa nice, dafa jekk. Dégg nga, it's gorgeous, loolu la góor gi wax. Góor gi kon ñaari wax yooyu kese la fi wax, li ci des lépp ay jigéen la. Jigéen gi daal di ni ko: "Thank you", jërëjëf. Comme que nee na ko dafa rafet, mu ni ko jërëjëf, thank you, jërëjëf, merci. Gëneen jigéen mooy wax, moom nag moo ci ëpp ay wax. Daal ni ko, moom mi ngi toog: "Wait, sit down." Yaa ngi dégg, jigéen gi dafay ñëw nii tiim taabal bi di wax. Bi mu ñëw, mu daan ni ko: "Wait, xaral, sit down, toogal." Dégg nga, daan ko: "Seriously", dama sérieux, maanaam sans tooñ, sans kaf. Sit down, toogal. Dégg nga, daan ni ko, bi mu toogee, mu daan ni ko: "Why don't I know you?" Lan moo tax xawma la? Jigéen gu sikk la nag. Why don't I know you? Lan moo tax xawma la? Kon ñëw na di dox walla taxaw, mu ni ko toogal, wait, sit down, xaaral, toogal. Daan ni ko: "Seriously, sit down." Mel ni jigéen gi daf doon sikki sàkka, mu ni ko: "Non, tooñu ma la, toogal." Daan ni ko nag: "Why don't I know you?" Lan moo tax xawma la? Dégg nga, kon ñaari jigéen ñooy wax nii: "Why don't I know you?" Lan moo tax xawma la? Jigéen gi tontu ko ni ko: "I am new. I just moved here from Africa. I am new, maanaam man gan laa. Dégg nga, gan laa, wàcc bees laa fi, kon yàgguma fi. Dégg nga, daa ni ko: "I just moved here from Africa." Bi ma fi ñëwee léegi yàggul. Afrique nag laa jóge. From Africa mooy Afrique laa jóge, foofu laa bawoo. I just moved here, man de bi ma ñëwee fii yàggul. From Africa, maa ngi jóge Afrique, ak wàcc bees laa, gan laa fi. Bi ma ñëwee fii nag yàggul, waaye Afrique laa jóge. Mu tontu ko ni ko: "What?" Lan? Comme ni ñu wax rek, mel ni ko yëpp loo wax nii, what, lan? Mu daal di koy tontu ni ko: "I used to be homeschooled. I used to be homeschooled", maanaam man dama nekkoon ko xam te ci kër gi laa daan jàngee. Homeschooled mooy xale boo xam te ni ci kër gi lañ koy jàngalee, bokk la ki xam dafa dem école, waaye moom ci kër gi lañ koy jàngalee. Mu ni ko: "Man de maa ngi nekkoon, I used to be homeschooled, maa ngi nekkoon koo xam te ci kër gi lay jàngee." Dégg nga, mun ko: "Wait, xaaral. What? Lan? Wait, xaaral. What? Lan?" Mu daal di koy tontu ni ko: "My mom taught me at home." Sama yaay daf ma daan jàngal ci kër gi. Dégg nga, maanaam ca kër ga la ma yaay daan jàngalee. My mom, sama yaay, taught me at home, Ci kër gi la ma daan jàngalee. Taught mi ngi nekk passé bu lan? Teach. Dañuy wax taught, dañuy wax teach, taught, taught. Kon passé bi la, dégg nga? Mais sama yaay mi ngi ma daan jàngale ca kër ga. Mu daan ni ko, No, I know what homeschool is. I am not retarded." Dafa sikk nag jigéen gii, dégg nga, mooy ki ko waxoon toogal. Daa ni ko, waaye déedéet, I know what homeschool is. Man xam naa lan mooy comme ni kii këram nekk école am muy jànge ci kër gi, man xam naa loolu, dégg nga. Daa nag xam naa loolu, I know, ndax dafa mel jigéen gi daf ko doon tekkeel loolu lan lay tekki, ba tax mu naa ko sama yaay mi ngi ma doon jàngale ci kër gi. Mu ni ko man nag xam naa loolu, I know what homeschool is. Xam naa jànge ci kër gi mooy lan, muy homeschool lan lay tekki, xam naa ko. Daa ni ko, I am not retarded. I am not retarded. Nekkuma ko xam ne dafa tardé, jamono daf koo raw, dégg nga. Mu nekk baat bu xaw a doy waar nag. I am not retarded, maanaam nekkuma koo xam te ni dafa am handicap intellectuel. Waaw, exemple man nga wax, ah, man saa man nekkuma daqaar de wala nekkuma con de, dégg nga. Daf ko bëgg a wax daal, man nekkuma ko tardé, xam naa fi réew mi toll. Daal ni ko man xam naa loolu li mu tekki bu baax. Mu daal ni ko ba tey mooy continuer di wax de, mooy xale bu jigéen bu sikk bi, So you've actually never been to a real school before. Dégg nga, daan ko so kon you've actually never been to a real school before. Kon daal yow mosoo dem école dëggantaan. École dëggantaan, ça veut dire que ni au lieu que nga jàngee ci kër gi, mais nga dem ci école yi nga xam ne ci la nit ñi dem. Mun ko kon yow daal ci dëgg-dëgg, you've actually, actually mooy ci dëgg-dëgg. Daan ko yow daal ci dëgg-dëgg daal mosoo dem école réel, dégg nga. Kon mosoo dem école réel. Xale bu jigéen bi commencé kii noonu, waxu gu dara sax, mu ne ko shut up, shut up, noppil. Yaa di koy dog ni ko noppil. Moo tax xale bu jigéen bi tontu ko ni ko I didn't say anything, waxuma woon dara, waxuma dara di. Mi ngi naa ko noppil te waxul dara. I didn't say anything, waxuma woon dara, man waxuma dara di nga naa ma noppil. Mu ni ko homeschooled, aha, maanaam koo xam te ni ci këram lay jànge. Daan ko that's really interesting. Ah, loolu moom am na solo lool, dégg nga, homeschooled, dégg nga. Daan ko that's really interesting, ko xam te ni daal ci kër gi lay jànge, daan ni am na solo. Ok, mu ni ko thanks, jërëjëf, thanks, jërëjëf. Mu continuer ba tey ni ko but you were like really pretty. Yow da nga rafet lool. Xale bu jigéen bu mën a tooñ bi mooy wax lool. Bu leen seetaane vidéo bi di ngeen ko gis. But you were like really pretty. Gis nga like bi fii ni liggéeyul dara, maanaam amu fi benn njariñ. Ñoom ñooy faral di def noonu, américains yi, yenn ci américains yi suñuy làkk, suñu waxee naan like, like nangam, mais fii nii amu fi benn njariñ, mooy like yi baamu lu bari rek di ko répété, comme but you were like really pretty. Fii amu fi benn njariñ. Mun ko yow daal, mais yow da ngaa rafet lool. But waaye you were really pretty, yow daal da ngaa rafet lool, dégg nga. Mun ko thank you. Mu tontu ko ni ko ah, merci, jërëjëf, jërëjëf, thank you, jërëjëf. Mu daal di continuer, mooy xale bu jigéen bi maanaam tooj mi di ko so you agree, kon d'accord nga ni dangaa rafet. So kon you agree, dégg nga, d'accord nga ni dangaa rafet. Moom moo ne ko dangaa rafet ba pare ne ko d'accord nga ni dangaa rafet. So you agree, jàpp d'accord nga ni dangaa rafet. Mu ne ko what? Xale bu jigéen bi di ko lan? Mu daal di continuer di ko tooñ ba tey ni ko you think you're pretty? Ndax dangaa foog ni dangaa rafet? You think you're pretty? Ndax dangaa foog ni dangaa rafet? Mu tontu ko, xale bu jigéen dafa yaru na ni ko oh, I don't know. Ah, man de xaw ma, xaw ma ci dara. Oh, I don't know, man de xaw ma. Oh, I don't know, xaw ma. Ok, xale bu jigéen bu lakkle bi ba tey mooy wax daan ni ko Oh my God. Oh my God dañ ko wax ngir yéemu wala ngir jaaxle ci dara. Daan ni ko, "I love your bracelet." Daan ni ko, sa bracelet bi de daf ma neex. I love your bracelet. Sa bracelet bi daf ma neex. Daan ko, "Where did you get it?" Foo ko jëlee? Sa bracelet bi neex na ma de, foo ko jëlee? Where did you get it? Where did you get it mooy foo ko jëlee. Mu ne ko, "Oh, my mom made it for me." Sama yaay moo ma ko defaral. My mom made it for me. Sama yaay moo ma ko defaral. Made mi ngi jóge ci make. Dañuy wax make, made, made. Kon passé la. Oh, my mom made it for me. Oh, sama yaay moo ma ko defaral. Mu ne ko, "It's adorable." Rafet na. It's adorable. Rafet na. Keneen nag muy dugg ci wax ji ci jigéen ñi toog, daani ko, "Oh, it's so fetch. Oh, it's so fetch." Dégg nga lan mooy fetch? Mu ni ko, "What is fetch?" Daan ne ko, fetch lan lay tekki? Am mu continuer, maanaam ki ni wan it's so fetch jublu ci dafa rafet rek. Daan ni ko, "Oh, it's like slang from England." Daan ni ko slang la boo xam te ni dañ koy jëfandikoo ca England. Argot lañ koy faral di wooye ci français. Argot mooy slang, xeetu waxin la. Dégg nga, dëkk bu nekk wala gox bu nekk dafa am ay xeetu waxin yoo xam dañ koy sos di ko wax ci seen biir. Loolu la ñuy wooyee slang. Mën na nekk baat, mën na nekk laneen. Dégg nga, mais fetch bi mu waxoon léegi, lim ci jublu rek mooy nice, lu rafet. Waaw, kenn ko fetch lan lay tekki? Mu ne ko fetch de argot la, maanaam waxin la wu ñuy jëfandikoo mu nekk slang ca Angleterre. Ok, am keneen ku dugg ci débat bi te mooy jigéen ñi toog ba tey. Daan ko, "So if you are from Africa, why are you white?" So waaw, if you are from Africa, su fekkee Afrique nga jógee, why are you white? Lan moo tax nga weex? Dégg nga, daan ko yow bu fekkee Afrique nga jógee, foofu mooy sa dëkk normal, lan moo tax nga weex? Waaw, parce que ñoom africains yi dañuy faral di ñuul. Moo tax mu di ko, so if you are from Africa, kon bu fekkee Afrique nga jógee, why are you white? Lan moo tax nga weex? Keneen wax, moom waxoon na, daan ni, "Oh my God, Karen." Karen aw tur la. Karen moo wax léegi naa ko lan moo tax nga weex bu fekkee Afrique nga jóge. Daan ko, You can't just ask people why they're white." Daan ni ko mënoo laaj nit ñi lan moo tax ñu weex. Dafay bañ daal mu koy laaj lan moo tax nga weex. Ko Karen, oh, dafa waaru ci moom. "Oh my God, Karen, you can't just ask people why they're white." Lan moo tax ngay laaj nit ñi lan moo tax ñu weex? Ok, ba tey jigéen gu dëng gi daal ni ko, "Could you give us some privacy for like one second?" Daal di wax xale bu jigéen bi te moo ni ko woon toogal de, di ngeen gis ci vidéo bi. Daal ni ko, "Could you give us some privacy for like one second?" Ndax man nga ñoo may tuuti, maanaam nga may ñu wéet ñoom ñett, pour ñoom ñett xale jigéen ñi ñu mën a waxtaan ci seen biir. Could you give us some privacy for one like? Gis nga, moom dafa taamu like. Like bi ma la doon wax, moom lay wax nii lu bari. Like bi amu fi benn njëriñ. Daane ko ndax mën nga ñoo may une seconde yooyu rek? Ndax mën nga ñoo may tuuti rek? Dégg nga, mën nga ñu may une seconde, mën nga ñu may benn seconde. Ça veut dire que ni ndax mën nga ñu may tuuti, su ko defee ñoom ñu mën a am luñ doxal ci seen biir. Mun ko, "Yeah, sure." Waaw, aha kay, mën na nekk de. Ba tey xale bu jigéen bi daan ko, "Ok, you should just know that we don't do this a lot, so this is like a really huge deal." Daa ko, ok, baax na. You should just know that, danga war a xam ni we don't do this a lot.
Lii duñ koy def lu bari. We don't do this a lot. Lii duñ koy def lu bari. So kon this is like a really huge deal. Kon mbir mu am solo la. Daani ko ñun sax loolu liñ koy def bariwul, dégg nga. Daan ni kon lii nii mbir mu am solo la. A really huge deal, maanaam mbir mu am solo la lool. Ok, mu ni we want to invite you to have lunch with us every day for the rest of the week. Beneen xale bu jigéen bi moom nag nuru na ni moo gën ñi ci des. Daani ko we want to invite you, dañ laa bëgg a invité, to have lunch with us, nga añandoo ak ñun, yaa ngi dégg, every day, bés bu nekk, for the rest of the week, li des ci semaine bi. Daanaka ñun sax bëgg nañ laa invité ngay añandoo ak ñun bés bu nekk li des ci semaine bi yépp. We want to invite you to have dinner, to have lunch, maa ngi jégal, to have lunch mooy añ, with us, ak ñun, every day, bés bu nekk, for the rest of the week, li des ci semaine bi. Mu ni ko ba tey kaneen moo wax: Oh, it's okay, baax na, coolness. Daanaka so we'll see you tomorrow. Baax na, nice na, ok, baax na, nice. Daanaka kon ba suba. So we'll see you tomorrow, kon ba suba. Kaneen kii ni ko on Wednesdays we wear pink. Daani ko bu fekkee àllarba yi, jour mercredi yi, lan la ñuy sol? We wear pink, maanaam lu rose la ñuy sol. Xale bu jigéen bi moom moo gën a baax, mu gën a baax ñi ci des, parce que ñi ci des dañuy kaañoo ak a tooñ. Nee na ko bu fekkee mercredi yi la, jouru mercredi yi dañuy sol lu pink, maanaam lu rose, lu rose la ñuy sol bési àllarba yi. Waaw, kaneen ki wax te mooy ki ci gën a dëng rek: That's really interesting. Loolu am na solo, c'est intéressant. Su ko defee leen laa leen di bàyyeel mooy ngeen seetaan vidéo bi nga xam te ni moom laa doon expliquer léegi. Su ko defee, macha Allah, ngeen gën a yokk seen compréhension anglais bu baax a baax. Waaye ñu leen di fàttali balaa ngeen di seetaan vidéo bi ni formation bi mi ngi dox ba léegi, muy formation 3 mois bi, moo xam business bi la wala anglais général bi. Ñi bëgg a yëngu ci jënd ak jaay ci anglais te xamul nuñ koy defee, suñu programme bi yéen a ko tax a jóg ak ñi bëgg a maîtriser domaine boobu. Da ngeen di yónnee message ci numéro bi 75 634 34 98. Programme bi nag bokkul ak vidéo yi ñuy def fii. Mboolem vidéo yi xam dañu nekk ci programme yi bokkul ak vidéo yi ñuy dugal ci internet bi. Loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Dañ ko def spécial jagleel ko ñi nga xam dañoo bëgg ay cours privé yu am solo. Kon da ngeen di seetaan vidéo bi. Su leen ko seetaanee ba noppi nag, maa ngi leen di xaar ci commentaire yi ngeen wax ma naka ngeen gis leçon tay bi.
Is that your natural hair color?
Yeah.
It's gorgeous.
Thank you.
Wait. Sit down. Seriously, sit down. Why don't I know you?
I'm new. I just moved here from Africa.
What?
To be homeschooled.
Wait, what?
My mom taught me at home.
No, no, I know what homeschool is. I'm not retarded. So you've actually never been to a real school before? Shut up. Shut up.
I didn't say anything.
Homeschooled. That's really interesting. You're like really pretty.
Thank you.
So you agree?
What?
You think you're really pretty?
Oh, I don't know.
God, I love your bracelet. Where did you get it?
Oh, my mom made it for me.
It's adorable.
Oh, it's so fetch.
What is fetch?
Oh, it's like slang from England.
So if you're from Africa, why are you white?
Oh my God, Karen, you can't just ask people why they're white.
Could you give us some privacy for like 1 second?
Yeah, sure.
Okay, you should just know that we don't do this a lot, so this is like a really huge deal.
We want to invite you to have lunch with us every day for the rest of the week.
Oh, it's okay.
Coolness. So we'll see you tomorrow. On Wednesdays, we wear pink. That's really interesting. That's really interesting.